Vraiment waa daayira bi yëpp ba ci sëñ Mody, ñi nga xam ne ay Baye Fall lañ, ndax sonaloon naa leen trop vraiment. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, di nuyu sëñ Assane Mbaye ca Daaru Xafoor ak Lamine Baye Fall bi nga xam ne ñoo nekk noonu ci tool yi moom it. Lamine taalibe sëñ Saliou Touré la, sëñ Saliou Fall la. Di nuyu Mamadou Ndione, moom it tout le temps il est en direct, di ñu bàyyi xel. Manar Sall, Alaaji Malick Gaye, maire Ndiandane, Pape Modou Fall ak képp ku ñuy bàyyi xel. Di baalu àq ñëpp nag, tey baalu àq ñëpp, tey wax jërëjëf Serigne Saliou.
Très bien.
Jërëjëf.
Merci beaucoup Ibrahima ci kàddu yooyu nga xamante ne foofu la daanale. Alors dañuy dugg ci waxtaan wi. Waxtaan wi nag dañu koy dooree ni ki tey jii 10 fan ci weeru décembre, ñuy màggal bés bi nga xamante ne moom lañ jagleel wàllu droits humains fii ci Sénégal. Nag mu mel ni daal di nañoo yëkkati ay kàddu ñi nga xamante ne peut-être ñoom ñoo di les défenseurs des droits humains. Gis nañ également tey jii Comité sénégalais des droits de l'homme daal di amal ab ndaje. Ndaje boobee nag ñu amal, yëkkati nañ fa itam ay kàddu ci li nga xamante ne moom moo di situation wu droits humains yi. Gis nañ ne nag am na ñoo xamante ne dañoo jàpp ne peut-être état bu Sénégal war na jël ay engagement yi nga xamante ne def na ko jëmale ko ci wàllu respecté li ñeel wàllu promotion wu droits humains. Alors Abdou, gis nañ également ci at wi ñu génn ci 2024 gi, ci weeru avril, Amnesty génne woon na ab rapport def situation bu jëm ci droits humains yi. Gis nañ également li nga xamante ne wax nañ ko ci, bokk na ci li ñeel wàllu répression continue fii ci Sénégal ci li nga xamante ne moom moo di wàllu liberté d'expression, bokk na ci li ci sooxe woon. Mu mel ni ci 2024 googu nga xamante ne lañ ko génnee woon ci weeru avril bi ba tey dafa wëy di continuer, ñu koy nemmeeku. Par rapport ak yow, booy def xayma ngay gis ci li nga xamante ne moom moo nekk ci àq ak yelleefu doomu aadama fii ci Sénégal, nan nga koy tekkee?
Waaw, fii ci Sénégal nag, àq ak yelleefu doomu aadama ñi ngi koy sàmm, mais benn côté bi lañ koy sàmmee, mooy passif la ñuy sàmmal seeni àq ak seeni yelleef. Ñeneen ñi fa bokkul, kenn sàmmalu leen seeni àq, kenn sàmmalu leen seen der, kenn sàmmalu leen seen jëmm, kenn sàmmalu leen dara ci ñoom.
Maanaam xanaa maanaam da nga ko jàpp ci période bi ñu toogee ci nguur gi ak léegi.
Waaw, ñoom bi ñu toogee ba tey ñoom.
Très bien, da nga ko jàpp ci période boobu.
Waaw, période bi ñu toog ñoom mooy 2024 bii nga xam ne ñoom seen at la. Li fi mën a xew mooy ñoom àq ak yelleefu seen waa kër moom ñi ngi koy sàmm normal. Képp ku nekk ci ñoom, àq boo am ak yelleef boo am, ñi dinañ la ko jox ba mat sëkk. Mais ñeneen ñi farul ci ñoom, àq ak yelleef bu ñu am joxuñu leen ko. Loolu moom ñëpp ko seetlu, muy lu am, muy lu factuel, ñëpp di ko gis.
Ci nag.
Parce que mu ngi commencé ci làq door doo làq doom du ma doom. Nit am ay àqam ak yelleef, sañ a dem kalaame ji justice, nga teg ko fa bañ koo lijjanti. Nit sañ a dem kalaame justice, nga dem lijjanti ko. Ki nga lijjanti ak ki nga bëgg bañ a lijjanti nag, nit taxaw wax lu ko neex nga bàyyi ko, nit taxaw wax lu ko neex nga jàpp ko, te ñoom ñaar nga war a yemale. Kii moom yaa ngi koy defal ay àqam ak yelleefam ba jox ko àq jum wërta am, mooy lu ko neex lay wax te loolu wërta am. Kee moom sax faroo ko may dara, te lu mu la may nga jël. Kon nag àq ak yelleefu nit ñi, ñoom war nañ ci góorgóorluwaat nag. Président Diomaye war na ci góorgóorluwaat bu baax a baax a baax. Yamale nit ñi. Bu leen yamalee, parce que mënoo jël waa këram rek, mënul jël waa këram rek, lu ñu def baax na, mais lu ñu leen def mu fajal leen ko, loolu mënul nekk.
Alors ci pratique yooyu, ndax parce que gis nañ également ci nguur gi ñu génn, pratique yooyu bokk na ci liberté d'expression, ko wax nga joxe sa xalaat ñu jàpp la, tëj la. Bu dee taskatu xibaar également nemmeeku woon nañ ko ci wàllu woowu. Ñu duggaat ci nguur gi également, ñu commencé di gisaat pratiquement les mêmes pratiques yu ñu doon gis ci nguurub Macky Sall. Est-ce que tey jotul un peu ñu daal di jéem a changer doxalin, d'autant plus que rupture la ñu daal di woote?
Xam nga nguur gi, nguuru président Macky Sall, man de toog naa ba tàyyi ak ay nit, ma ne leen wax leen ma kuñ mas a jàpp ci nguuru Macky Sall ci daa wax xalaatam kese kese kese.
Bari na.
Kenn kenn rek nga may limal kenn.
Bari na.
Ñu ci bari nag ñi jàppoon xam naa li ñu waxoon. Buñ ko jëlee ci presse bi, Pape Alé Niang lañ fi jàpp. Document armé lañ ko jiñ ne da ko sàcc.
C'est Saliou Gueye.
Sëñ Saliou Gueye, ba ñu ko jàppee dañ ko laaj information foo ko jëlee, mu ne day protéger source am. Ñu ne ko pourquoi? Mu ne journaliste la. Ñu ne ko ana sa carte de presse? Mu ne amut. Am déet.
Journaliste moom mën na protéger information am déet, source am mën na ko protéger, mais ci kaw muy am lu wane ne moom journaliste la. Te lan la waxoon mooy wax ja, lan la waxoon bañ téye ko.
Pape Ndiaye aussi hein.
Lan la waxoon moom tamit? Il a accusé procureur de la République de complot. Fàttewum Fatima yu bari dama ko noté woon téye, mais bisub tey jii laa wax. Xam nga boobu sax yaa ngi doon wax nii la doon ño, pourtant ña ko doon def jamono Macky Sall dañ leen a jàpp. Dama ne tey jii laa wax, ñii ñuy jàpp dañoo tolloo luñ def, ñu jàpp ñi bàyyi ñi. Waxuma ñi jàpp waru ñu leen jàpp ba tey de, dañoo jàpp ñi bàyyi ñi. Man awma ci problème. Xam nga boo ñëwee man ak puy ñoo tolloo lu ñu def, mais nga jàpp ma bàyyi puy, affaire boobu la lën noo ko mën a layele. Te lii lu factuel la. Dama ne garde corps Barth yi dañ leen arrêté 3 heures du matin, xaw ma 2, 1 heure du matin, jàpp leen, monote leen, tëral leen ci tali bi. Garde corps Sonko yi ak waa kër Sonko yor digg bëccëg jaasi, kenn jàpp leen, kenn monotewu leen, kenn defu leen dara, ñu ngi nii di doxantu ci mbedd yi. D'accord, kon affaire bi léegi luñ ciy waxati, lan lañ ciy waxati? Leer na. C'est-à-dire que ñii moom amul leen lu leen maay mën a layal ci àq ak yelleefu doomu aadama. Doomu aadama yi féete à côté daal, seeni àq ak seen yelleef moom dara du ci manqué. Bala nga koo mënoon xam, nga tooñ nitu Pastef, ci nga doon mën a xam dëgg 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 li nga def lan la. Waaye nitu Pastef tooñ la moom mooy perte nga. Il faut ñu waxante dëgg. Loolu nag bu amee ci réew mooy àq ak yelleefu ñenn ña moom ñi ngi koy bafoué, ndax li yóbbu Papa Moustapha Diakhaté kaso, li yóbbu Cheikh Thiam kaso, mais warul bàyyi docteur Diallo ak Cheikh Thioro Mbacké ak imam kii nu mu tudd sax, Bamba Sall, warul leen mën a bàyyi ci biti. Ngelaw bi leen yóbbu warul war, ngelaw bi leen bàyyi ci biti moo war a bàyyi ñoom Moustapha Diakhaté ci biti. Ndax ki nga xam ne ay jigéen dañoo jóg voteel nit, nga ne yéen ñi votel diw yépp njaar fu bon doomu nangam ngeen, kenn tudd la nag ba tey, kenn woowu la. Maanaam jigéen la tànn, maanaam jigéen la, ay jigéen la tànn ñu bari jaar leen fu bono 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 bon, kenn tudd ko. Am ay nit yu jug taxaw naan non, dem leen jàpp presse bi ñu àndut ak yéen, ngeen massacre leen, ñu ànd ak yéen ngeen jox leen xaalis, jox leen xale yi xaalis ñu dem saaga ji, di inciter xale yi pour ñu dem di saaga yaayi jàmbur yi bàyyi jàmbur yi ci kilifa, kenn tudd ko. Kii taxaw ne ku contre diw sa nangam sa ndey nangam, loolu ba kañ? Loolu mënul continuer. Léegi nag loolu bu amee ci réew, dama bëgg droit de l'homme ci rapport yii ñuy bind bu 2025 bi moom dinaa leen.